Asalaamaaleykum yéen sama mbokk followers yi, sama mbokk yi nga xamante ni yéen a ñuy topp ci chaîne YouTube bi, maanaam suñu chaîne Sàkku Xam-Xam. Tey seen mbokk Mourtala Mbaye moo dellu siwaat, bëgg a waxtaan ak yéen ci beneen ponk, comme ni ma leen koy digga saa su ne. Comme ni may wax rek, ma fàttali vraiment, la répétition est pédagogique, ndax boo waxee benn yoon ku comprendre, alhamdulilah. Boo waxee ñaar yoon, mën naa am koo xam ne comprendre woon ci bu njëkk ba mu comprendre. Moo tax toujours ñuy faral di baamtu, di répéter. Comme ni ma la wax, chaîne bi nag, thèmes yi nga xamante ni moom lañ ciy bëgg di waxtaane day doon thèmes yu nga xamante ni dafay laal ci économie, dina laal ci histoire, dina laal ci géopolitique, dina laal ci géostratégie, dina laal tamit ci actualité. Tey nag actualité laa bëgg a waxtaan ak yéen, actualité boo xamante ni ci réew mi la xewe, réew mi la laal. Ndax yaakaar naa fan yëpp ñi ngi dégg ñuy wax reddition des comptes, ñi ngi dégg ñuy wax police, tribunal, DIC, enquête ak yu mel noonu. Ñu nag reddition des comptes dañ ci ànd bu baax a baax a baax, ndax képp koo xam ne dénk nañ la alalu réew mi, da nga war a fexe ba nga xamante ni ñi la dénk bu waruñ la gën a gore. Kon nag ñi la dénk, bu ñu la dénkee, boo demee ba nga xamante ni dénkaane ba jeex na, yow sax yaa war a exiger ni kat man bala ma fiy jógee, li ngeen ba dénkoon dinañ ko jeex, càmbar ko, xool ko. Su ko defee, bu fekkee na nga ko yoroon, yoroon nga ko yor bu mucc ayib, ñu daal di lay jox li ñuy wax quitus. Su ko defee ëllëg ak si biir sax kenn du la mën tuumaal. Kon yow bala ñu lay càmbar sax, yow yaa waroon taxaw ni man kat nañ ko jeex, càmbar ko, maanaam def li ñuy wax audit. Ñaareel bi tamit, képp koo xam ne dénk nañ la, waxoon naa ko sànq, wallaay war nga fexe ba bés boo paree, war ñu am dara loo xamante ni dina am luñ ci xebat. Waaw, loolu nag tey loolu lañ bëgg a waxtaane, nan la ñu mën a def ba yu mel nii dootul amati, wala bu amee dootul bari, ndax dañoo war a moytu. Fomp baax na, waaye nag fexe ba bañ a tilimal, loolu moo gën. Kon nag ñun dañu war a fexe tey ba ku ñu dénkati nga am jub, ngor, yaaram boo xam ne lañ la dénk, nga xam ne que lii alalu askan bi la, moomu ma ko, duma ci laal dara. Nañ ma ko dénkee woon, danaa fexe ba bu ma ko mënul yokk, danaa leen ko delloo noonu. Loolu nag liggéey la rek, lu jafe la nag, amul ci benn réew xëy na, waaye nag mën nañ fexe ba nga xamante ni dina wàññeeku. Loolu nan lañ koy defee? Mooy fexe ba, parce que yooyu li ci gën a ëpp détournement la de deniers publics ak corruption, guerre. Bu ñu fexee ba xeex loolu, ba loolu amatul ci réew rek, kon yooyu dootuñ amati, dootuñ fi nekkati ay weer wala ay fan nekk di wax ay reddition des comptes, ay tëj ak tijji, ay enquête. Ndax ku nekk lañ la dénk di nga xam di nga ko def comme ça alal boo moomal sa bopp. Yaakaar naa alal boo moomal sa bopp doo ko jël, doo nangu tamit keneen di ko ñëw di ko jël. Kon di nga ko dugal fa nga ko war a dugal, di nga fexe tamit ba booy dem ñi la ko dénkoon nga teg ko seen loxo. Loolu nag comme nu ñu koy defee, naka la ñuy def ba suñu réew daal phénomène yooyu ñuy wax corruption muy lu bon a bon a bon, détournement deniers publics muy lu gën a bon a bon. Waaye détournement deniers publics li muy bon bon, corruption moo ko gën a bon, corruption moo ko yées fuuf. Ndax corruption, réew moo am benn mécanisme économique du dox. Waaw, ndaxte lépp ger mooy tax dara du dox. Ña war a contrôler du ñu contrôler, la ñu war a def ci mbir ma duñ ko ci def, aw na yoon awul yoon, ñi war a wax dañuy gëmm, parce que dañuy fexe ba nga xam ci chaîne bi yépp ku ci nekk dinañ fexe ba mu am loo laal, ba mu am loo log. Bu ñu logee nag kenn du wax. Loolu moo tax corruption moo gën a dangereux deniers publics. Ñaar yëpp nag mën nañ ko saafara. Bu li koy saafara mooy premier tombe bi, mooy li may wax rek, éducation, yar sénégalais yi, yar sénégalais yi ba nga xamante ni dañuy nekk ay patriotes, nekk ay patriotes intègres, ay patriotes yu honnête, yu jub, nga xam ni tey alalu jàmbur buñ ko tegoon fii duñ ko laal. Màkka de, bu sa mbir, bu sa xaalis waddee, boo ñëwaatee di koo fekk, kenn du ko for. Xëy na foofu nag jaasi dañ fa teg moo tax, mais ñun war nañ mën teg jaasi, mais war nañ tamit mën éduquer sénégalais yi ba nga xamante ni dañ koy jomb, damay jomb jël lu nga xam ne moomu ma ko. Liggéey bu metti la nag, waaye liggéey la rek, liggéey la rek. Nu ñu koy defee mooy essayer di former nit ñi, surtout xale yi, di leen defal benn formation culturelle. Formation culturelle bi mooy won la ni kat yow sa réew mi sa réew la, ñii say frère ay sœur ak say sœur lañu. Donc yow lépp loo xam ne alalu réew mi la, da nga war a fexe dërëmu réew mi bu nekk nga dugal ko fa nga xamante ni mooy intérêt général, moo gën ci ñëpp.
Loolu bu fekkee ku nekk def nga ko sa xel, sa xel dina paase ngay jël loo xamante moom ko di ko dugal sa poche pour di ko foye wala di ko def leneen. Beneen bi, ñun am nañu kenn boo xamante ni mën nañ ci sukkandiku, mooy suñu réew dañ naan 99% de croyance, mën nañu wax sax 100%. Waaw, 95% la ñuy wax musulman, 4% chrétien ak ñu ne 1% animiste. Waaye yaakaar naa animiste yi sax tey gëm nañu Yàlla. Kon nag ñun am nañu benn base, maanaam ci suñu diine yooyu. Mais amul benn diine boo xam ne day wax ngay jël loo moomul. Amul. Diine yépp dañuy wax alal bu lew. Kon nag bu ñu sukkandikoo si diine ji, mën nañuy former nit ñi, former xale yi ba ñu nekkee gën a nekk xale, même mag ñi tamit, parce que jàng du wees, lu baax du wees. Mën nañ nekk di leen former ba nga xamante ni nit ki loo xam ni moo ko doo ko jël. Te loolu amoon na fi. Suñu mag ñi bu njëkk dañ daan naan dëng mi ngi commencé ci nit ki ñëw dénk la benn billet 5000, mu ñëwaat di la ko laaj, nga jox ko cinq billets de 1000 francs. Mag ñi loolu lañ daan wax, maanaam ku ba boo ñëw dénk ko billet 5000, day jël seet fu baax foo xam ni kenn du ko fa kii, mu tegal la ko fa. Boo ñëwee, waxuma la billet 5000 de, mais billet 5000 ba nga ko joxoon la lay dellu. Ah, jub googu nag amoon na fi. Lan moo tax mu amoon fi? Nañu fexe ba mu dellu si. Loolu lépp nag ay liggéey la. Ab beneen bi muy formation professionnelle, parce que ñaare tamit, ah, xam naa di ngeen ma ne ñi nga xam ne ñooy détourné yooyu am nañu métier, am nañu xaalis. Waaye nag suñu fexee ba ku nekk rek maanaam am loo xamante ni mën nga ciy yëngu, di ci ñaq, di daan sa doole, ah, mën na am yu bari dana wàññeeku. Donc fexe ba nit ñi am liggéey, am métier. Suñu amee liggéey, am métier, ah, yu bari mën na wàññeeku. Ah, damay tënk rek nag ndax damay bañ vidéo bi gudd. Moo tax bu ci nekk rek dama siy cof, parce que lu ci nekk waxoon naa ko tam ci yeneen point. Après éducation, ah, dana am ñoo xam ne nag moom, wax dëgg Yàlla, àdduna moo bindee noonu, ak lu ñu éduqué éduqué, am na ñoo xam ne moom ala kulli xaal, ah, xëy na Yàlla moo leen bind noonu, ñoom toujours rek dañuy nekk ci njubadi. Ñi nekk ci njubadi nag, ah, dañ leen di teg ci yoon. Ki leen teg ci yoon kan la? Ah, muy justice. Kon nag comme justice daf fi nekk, war a tëddee njaaxaanaay, ku nekkul ci yoon mu teg la ci. Ah, justice boobu nag dafa war a nekk une justice indépendante, nga xam ni kenn du ko mën a manipuler, nga xam ni kenn du nekk ci kawam. Ku def loo xam ni waroo ko def, ak koo mën doon ak foo mën ne, justice mën na actionné wu ñëw teg la loxo. Lépp nag nekk ci justice. Waaw, bañ jël nit parce que dafa xuloo kii wala parce que politiciens yi ñoo ne ci ginnaaw, yooyu yëpp dañ. Waaw, justice daal nekk justice bu nga xamante ni daal kenn mënulu ko dara ginnaaw Yàlla. Justice bu nga xamante ni kan mooy seefam? Mooy le droit, la loi bi nga xamante Sénégalais yi ñoo ko fi teg, ndax mu ngi jaar assemblée bi nga xamante ni député yoo ko voté, Sénégalais yi ñoo leen fi teg. Justice boobu daal la ñu war a am. Ñu fexe ba juge yi nga xamante ni ñoom ñooy àtte, ñu nekk ay juge indépendant. Waaw, waxoon naa, defoon naa fi benn vidéo di wax loolu na nañ ko mën defee. Ñu fexe tam ba parquet bi nga xamante ni tey dafa dépendre ci exécutif, exécutif bu fi ñëw utiliser ko, parce que loolu Montesquieu, benn tubaab bu ñëw Montesquieu waxoon na ko. Politique yi moom dañuy am tendance toujours di utiliser donc les lois. Kon nag da ngay fexe ba def ñàkk diggante justice bi ak exécutif bi. Sinon boo ko deful rek, ah, dañ ciy abuser. Donc loolu moom il faut ñu changer ko, maanaam relation hiérarchique boobu am entre le parquet, maanaam mooy procureur yi, ak l'exécutif dañ. Te mën na dañ. Dëkk yu mel ni États-Unis, procureur yi dañuy campagne, peuple bi voté leen. Kon ñoom xam nañ ne peuple bi moo leen voté, peuple bi lañ fa nekkal. Kon nag du ñu jeng fii, du ñu jeng fële, lépp lu nekk intérêt peuple bi rek ci la ñuy dox. Ah, mën nañ tamit nag, tamit war nañ tam toilette suñu arsenal juridique bi, ndax suñu arsenal juridique bi yu ci bëri ñu ngi ko donne woon ci colonisation depuis temps tubaab bi. Kon ba tubaab bi demee, seen réalité ak suñu bos du benn. Kon toilettage war naa am. Ma leen di fàttali rek ne mënuma dugg ci détails yi parce que kon vidéo bi day gudd, mais yooyu yëpp dinaa ci bind ay téere. Maa ngi ci bind téere, xam naa balaa yàgg dina génn. Beneen bi mooy, ah, na léegi nag nan la ñuy lutter contre corruption bi ñu ginnaaw bu ñu amee justice bu am doole. Ah, waaye tamit justice moom day toog fa mu toog. Il faut que day am ñu nga xamante ni tey bu nit defee lu dul yoon, ñooy jàpp ñooñu, yóbbu leen justice.
Comme alkaati yi wala gendarme yi, tey boo nekkee ci mbedd mi def loo xam du yoon, alkaati du juge moo lay jàpp, alkaati wala gendarme moo lay jàpp, yóbbu police, daal di woo procureur ni ko kii def na nangam, procureur jël la yóbbu la ci juge bi, ñu àtte la. Kon nag yooyu dañ ko war a dooleel, te yooyu am na fi. Suñu organe de contrôle yi fi am, am nañ doole, muy IGE, Inspection générale d'État, muy OFNAC, muy Cour des comptes. Yooyu yëpp doy na sëkk, jarul sax di créer yu bees. Li ci manqué rek mooy ñu fexe ba organe yooyu nekk organe autonome, nga xam ne IGE bu defatee rapport am ba mu pare, du dem di ko jox président de la République. Cour des comptes bu defee yëf ba mu pare, du ko jox président de la République. OFNAC du ko jox président de la République. Mais dañ leen di dañuy voter loi boo xam ne ñoom bu ñu pareetee seen liggéey, buñ ci gisee ñu nga xamante ni jaarul yoon, ñoom directement mën nañu saisir justice, jox ko dossier yi, justice tamit def liggéeyam nu mu gën a gaawee. Donc dañ leen doter rek li ñuy wax de la capacité de saisine des tribunaux, fexe ba bu mu am benn blocage, fexe tamit utal ko ay délai. Juge bu ñu jox benn dossier ci yu mel noonu tamit, jox la délai yoo xamante ni war nga ci traité dossier bi. Waaw, sinon mën na indi ñuy teg foofu dossier muy traîner, te loolu tamit du kii affaire bi. Ñu fexe tamit pour toujours xeex ger, créer donc ay goulot, li ñuy wax ay goulot incorruptible, parce que comme ni ma ko waxee sànq rek, corruption chaîne lay nekk. Tey bu ñuy tabax benn bâtiment, day commencer ci architecte ba. Au lieu que ñu def, bu fekkee ger dafa am, au lieu que ñu def étude de kii bi, marché bi normalement, architecte yi présenté seen kii, seen maquette, ñu xool ki nga xam ni moo ci gën lee rapport qualité prix, duñ ko def. Bu ger amee, dañuy jël rek architecte ba nga xam ne xëy na moo déggoog ñoom, maanaam déggoog ñoom ci suuf. Donc foofu lay commencer dem ba ñuy tabax, entreprise yu koy war a tabax, société de contrôle yi, et cetera. Yooyu yëpp bu ñu leen geree, benn du ci dox normalement. Kon dañoo war a fexe ba nga xamante ni dana am ñoo xam ne dañ fiy nekk, ñooñu nag moom kenn du leen mën a ger. Ba organisation la rek, kenn du leen mën a ger, nga xam ne ñooy contrôler loolu yëpp. Loolu bu amee, dana tax corruption dootul amati. Bu ñu demee ci wàllu administration, da ngay gis nga ñëw par exemple fenn, am koo xam ne dafay nekk, parce que foo dem nag, wax dëgg Yàlla, am na ñu jub ñuy def seen liggéey, mais am na ñu dëng. Koo xam day dëng di la jaabante loo demal ñëwal, loolu lépp pour bëgg am loo jël teg ci loxoom, loolu la ñuy wax concussion. Wala yow it nga ñëw, comme xam nga Sénégalais dafa yàkkamti, nga ne waa jàppale ma, après naa la jox nangam nangam nangam, kooku kii la. Yooyu yëpp dañoo war a fexe mu dañ fi. Li ñuy fexe mu dañ fi mooy ñu fexe ba ñuy liggéey, li ñuy liggéey mu gaaw, li ñuy liggéey population yi mën jot ci lu yomb. Ci wetu loolu nag dañuy créer ay voies de recours. Sénégal loolu mooy problème bi, voie de recours moo fi amul, wala bu amee tam yombul. Dëkk yi nga xamante dañu développé, tey mën nga ñëw dugg ci benn bureau, amoo fa satisfaction, nga dugg ci beneen, maanaam ci chef kooku amoo satisfaction, doo dem ci ñaari chef wala ñetti chef te amoo satisfaction. Loolu mooy voie de recours. Kon Sénégal loolu dañ ko war a créer ay voies de recours. Soo ñëwee ci benn bureau, nga am sax këyit boo fay toppatoo, ñu lay jaabanteloo tey ëllëg suba ngoon, ndax waa ji def liggéeyam wala waa ji daa bëgg am loo ko jox, mu am foo xam ni boo fa demee ñu régler la sa problème nu mu gën a gaawee. Waaye yenn saa yi nga ñëw di laaj ci chef bi, doo ko mën a gis, peut-être voilà, sur rendez-vous wala yu mel noonu, yooyu yëpp day jafeel. Waaye bu ñu ko yombalee ba nga xamante ni yow am na chef boo xam ne, waxuma nga gis chef bu mag ba de, waaye daal kooku daal xëy na boo demee ci chef am mën nga gis chef am ci lu mu gën a gaaw, wax ko mbir mi, mu régler problème bi. Moom it du ne du protéger agent. Loolu de bu ñu ko defee dana tax yëf yi dina gaaw. Bu yëf yi gaawee nag, kenn dootul soxla di ger kenn. Waaw, da ngay ñëw déposer comme tout le monde, ñu la demal suba, demal ginnaaw suba, nga ñëw ginnaaw suba jël sa yëf. Loolu bu ñu ko defoon, dana wàññi ger lu bëree bëri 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 bëri. Kon nag loolu daal buñ ko yaakaar naa buñ ko defee dana wàññi ger bi. Léegi li jëm nag ci détournement deniers publics, mais ay dëkk yu mel ni ay États-Unis, ay France, que doo fa dégg ay détournement, kenn du fa dégg détournement. Te ñun war nañu mën a egg foofu, parce que bu dee ci xam-xam am nañu ay borom xam-xamoo teg ay procédures yu nga xamante ni yow doo xalaat di génne xaalis, mënoo ko. Bu yaa xam ministre nga, yaa xam sax président de la République nga, mënoo génne xaalis, verrouillé ko. États-Unis kenn xalaatul di fa détourner, parce que dañu verrouiller système bi. Xaalis moom balaa génn ci lu wóor lay génne, te du ci te ku dafa am ñu ko mën a génne ak ñoo xam ne mënuñ ko génne. Ñi ko mën a génne tamit dana am ñoo xam ne danañ leen contrôler commencement ba ñuy engagé crédit yi ba fa ñuy exécuter dépenses yi. Su ko defee Détourné dina jafe. Ñu tamit suñu réew yi tamit dañu seetlu ñaari nit ñi bu ñuy détourné, surfacturation la ñuy def. Loolu yëpp mën nañ ci teg ay structures yu nga xamante ni ñuy contrôler ba nga xam ne surfacturation dootul am. Comme ni ma ko waxoon fële ci corruption yi rek, fii tam détournement de deniers publics bi mu am ay structures yu nga xamante ni incorruptible, nga xam ni dañuy nekk hors yi, duñu bokk ci hiérarchie bi. Directeur bi général mënul leen dara, ministre mënul leen dara, président sax mënul leen dara. Ñoom dañ fi nekk rek pour di contrôler régularité yi. Waxuma nag nga ñëw par exemple bu fekkee ko président moo koy fal tamit, loolu du dox, parce que bu dee xamee ni président moo koy fal, su ko président waxee dara, ah, su ko deful tamit, balaa yàgg rek gars yi nañ ko yoonal daal ko fay jëlee. Donc day nekk ñu nga xamante ni daal hors hiérarchie la ñuy nekk, te tamit du président moo leen di fal. Loolu yëpp liggéey la rek ak di ci xalaat. Ah, kon daal yaakaar naa loolu bu ñu ko defoon, suñu réew kenn du fi nekkati, parce que ñun Sénégal war nañu passé foofu. Ñu ngi ci ñaata bi ñu amee indépendance ak léegi? Ñaata la? 65 ans. 65 ans war nañ mën ay teg ay procédures yu dëgër yoo xam ne kenn du fi waxati détournement de deniers publics. War nañ mën teg ay procédures yu dëgër ba nga xamante ni ku bëgg a ger, ah, di ko xoolaat bu baax a baax a baax, parce que ay France, ay États-Unis ma ngi fay am, waaye yombeew fa nu mu yombee fii. Kon nag loolu war nañ ci liggéey, nga xam duñ fi nekkati di wax lii. Kon nag lii ma dégg fii fan yii suñu réew, occasion la pour ñun ñëpp ñu àndandoo comme benn nit, daan ne plus jamais ça, lii bu mu fi amati. Lii bu mu fi amati nag du ay wax, dañ koy liggéey. Loolu donc tey moom laa leen indiloon, naka lañ koy liggéeyee ba nga xam ne loolu dina fi jóg wala dina fi wàññeeku bu baax a baax, ba suñuy doom yi ñëw ëllëg, bu ñëwee du ñu xam phénomène yooyu. Nit ki du namm lu mu xamul, du ñu xam détourné, du ñu xam korom. Su ko defee dañuy nekk dëkk boo xam ne day mën a avancer. Jërë ngeen jëf ci déglu bi ak topp bi. Maa ngi leen jox dig daje ci beneen thème. Jërëjëf.